Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, jaaraat nañ leen bu baax. Waaye ñëpp yéen ngi am jàmm, alhamdulilah. Ñu ngi leen di jaar bu baax, fas ñëw ak yéen ci ndénkaane yoo xam ni Maam Ali dénkoon na ko doom jooju nga xam ni moo di Xasan radiyallahu anhu. Bi si njëkk daf ko waxoon ni ko na nga ragal borom bi Yàlla subhanahu wa taala soo amee ak soo ñàkkee. Na nga ragal Yàlla soo amee ak soo ñàkkee, yépp ragalal Yàlla. Ñaareel bi mën ko, na nga maandu ci ki nga xam ni moom moo la sopp ak ci ki la soppul. Maandul ci say soppe ak say noon, na nga maandu. Ñetteel bi mën ko, na ngay jëf boo sawaree ak boo tàyyeelee. Na ngay jëf boo sawaree ak boo tàyyeelee. Ñeenteel bi mën ko, na nga nangu ndogalu borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Na nga nangu ndogalu borom bi Yàlla subhanahu wa taala su neexee ak su naqde yépp, na nga nangu ndogalu borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Ñu jaajëfal ñëpp, macha allah, ñu jaar ñëpp bu baax a baax nag,